Cheikh Ousmane Touré, ñu ngi lay nuyu te am mbégte di la dalal ci Sénégal 7 TV. À rappeler que ni nag yow chroniqueur analyste nga. Ñu bëggoon am nag sa gis-gis par rapport ak tolluwaayu réew mi bu ñu gisee manifestation yi nu mu takkarnaase depuis bu ñu prononcé verdict bi dox ci diggante l'affaire Sonko Adji Sarr. Ban jàngat nga ci am, Cheikh bi?
Waaw, d'abord maa ngi lay nuyu, soxna Penda, di nuyu internautes yi leen di suivre yëpp, di masawu askanu Sénégal ci jafe-jafe yi nekk di dund depuis bientôt 2 fan. Mooy comme ni nga ko waxee, bi ñu prononcé verdict ci procès Sweet Beauté bi ba tey, mun nga wax ne Sénégal mi ngi ci guddi gu bër setagul. Te duñu wax ni bett na nit ñëpp, parce que ñu bëri alerté nañ, toog nañ plusieurs fois ci plateau yi wax ni fiñ jëm lu mel nii la ñuy nar a jànkoonteel. Bañ koy wax, amaana ñu bëri dañ fa woon ne xëy na parparloo moo doon waral wax ji, waaye Yàlla xam na ne amoon lecture bu lucide ci situation dëkk bi ak gisoon mbir moo xam ne dafa mel ni cin bu doon baax la. Te ñu xam ne cin bi bu yàggee ba bax dana mujj exploser, te loolu moom lañ nekk di dund nii. Donc situation la bu naqari. Sénégalais yi mënuñu génn, mënuñu dem. Sénégalais yu bëri dañuy dund au jour le jour seen dépense. Am na ñoo xam ne dencul seen kër yi luñ dundee. Donc situation bi romb na rek lay manifester ci tali bi wala jafe-jafe gi ci tali bi.
Cheikh Ousmane, ndax guddi ñu toll ni kon yegsi nañu ci fi nga xamante ni foofee Alioune Tine doon waxee ni bu ñu deful nànk mënees nañoo dem ba yegg cëb guerre civile?
Buntu bi nga xam ne mooy jëmale foofu, mun ngeen a tijjeeku na, waaye àgguñ fa, sori nañ ko lool. Ndax réew mi, Yàlla dimbali nañu ñu am ay verrou yu bëri yoo xam ne danay dimbali réew mi ba du basculer ci guuta. Moo xam ci ay kilifa diine, moo xam ci ay nit ñoo xam ne nit ñi bàyyi nañ seeni kàddu. Et je pense que jot na ñoom ñu wax balaay réew mi di basculer foo xam ni maara day taali, point de non retour lay nekk. Te Sénégalais yëpp ñu ngi dund jafe-jafe, opposition comme pouvoir, commerçant comme fonctionnaire. Tey ñu bëri mënuñu génn dem defi émission. Tey ñu bëri mënuñu génn dem defi seen liggéey. Tey ñu bëri mënuñu génn am luñ dundee. Te loolu ñëpp la interpellé.
Tout à fait. Mais dans ce cas là, Cheikh bi, tey jii lan moo war a nekk doxalin bi ñaari camp yëpp war a adapté, opposition comme pouvoir, su ko defee jàmm mën a am ci nu mu gën a gaawee, ak également ndax verdict bi nga xamante ni daan nañ ko kii di Ousmane Sonko, xaaral nga ko?
Toog waxtaan, Macky Sall foog mu waxtaan ak Ousmane Sonko, loolu mënut a ñàkk. Lay dialogue palais, xam nga dem nañ palais wuyu ji dialogue, mais n'empêche lii am na. Kon du ñoom ñooy interlocuteur président yi. La ma waxoon, président kenn la soxla dialoguel, muy président Ousmane Sonko. Moom la soxla dialoguel ngir réew mi am jàmm, moom la soxla dialoguel.
Waaye boobu lay dialogue, Ousmane Sonko def ci beneen wuyu ji si fàttali.
Waaw, mais ni ñu wootee ci dialogue la. Nit ki doo ko teg fetal na ko kaay wuyu si dialogue. Am na noo xam ne mënut a ñàkk. Macky Sall kenn rek la soxla dialoguel, muy Ousmane Sonko. Fekk ñoom ñaar waxtaanuñ, du ñu romb jafe-jafe yi ñu nekk. Et du ñu génn ci impasse bi. Et jot na nag, parce que ñoom ñaar kenn tiimu ci réew mi. Muy président Macky Sall tiimu réew mi, muy Ousmane Sonko tiimu réew mi. Donc pour l'intérêt général du pays war nañ waxtaan. Et man jàpp naa ni président war na créer. Su ma doon moom, man de bu ma doon digal président, du ma def lenn jamono ji. Loolu Ousmane Sonko moom si kër góor gi barricade ne ko, damay taal sama oto dem seeti ko, waxtaan ak moom rak kaay ñu waxtaan. Fii ñu nekk ñu ngi ci pax bi mën a jëm, nañu waxtaan.
Mais ndax bi lépp verdict biñ ko daan 2 ati kaso?
Verdict bi benn Sénégalais comprendre ko, benn Sénégalais comprendre ko. Viol la ñu accusé woon waa ji su man ak menace de mort, ñu mujjee ci corruption de jeunesse. Ñii ngi wax naan code pénal reconnaître ko, ñii ñi ngi naan jànguñ ko. Maanaam dafa jaxasoo tellement que et tey ñu bëri tey war nañu baalu Ousmane Sonko. Durant 2 ans ñu ngi wër di wax ne dafa sàkk xale bu jigéen, dafa sàkk xale bu jigéen bi. Verdict bi mujjee waneen sàkk boobu amul. Waaw, léegi kon li Ousmane Sonko waxoon ne lii complot la, ñi ko comploté ñooñu, est-ce que dañ leen di bàyyi ci impunité alors que ñooñu seen jëf tey moo dugal réew mi tey ci guuta bi ñu nekk?
Mais la mu waxoon complot yi tam, bu ñu gisee juge bi ni mu àttee, ndax moom it juge bi fu mu nekk nii teggiwul li nga xamante ni Ousmane Sonko yàgg na ko wax ni complot la et que kii di Macky Sall moo ne ci ginnaaw, jàppoo ni bu doon dëgg-dëgg complot la, ndax verdict bi dina nekk en sa faveur?
Yooyu yëpp loolu beneen niveau discours la. Ousmane Sonko c'est un homme politique, bu wax dañ ci lire discours homme politique, mais li mu waxoon ne lii complot, donc c'est établi. Kon viol amul, loolu complot, loolu leer na. Léegi nag, du moment que ne viol amul rek, Dafa am ñun tuddoon ñoo xam ne fii dañ leen war a woo fi mu toll nii, laaj leen seen responsabilité. Ils doivent rendre compte pour lu xew ci dëkk bi. À cause de leur bêtise moo indi tey situation bi ñuy dund ci dëkk bi. Donc waruñ ci dund ak impunité. Ay jot na Sénégalais yi toog waxtaan, parce que fi ñu jëm nii baaxul, te buñ fa àggee, ku nekk ci ñun xamoo fu fitna xaw dana jug, waa xamoo fu muy àgg. Tey am na ku toogoon jàpp ni li xew ci dëkk politique la intéressé ko, dajj nañ magasin. Am na ku toogoon foog ne li xew politique li xew intéressé ko, yàq nañ commerce am wala taal nañ këram. Donc notre responsabilité est interpellée. Réew mi dañ ko war a sauver. Bu dee gaal la, war nañ fexe ba gaal gi du këpp. Comme je dis encore une fois, président na seetu Ousmane Sonko ñu waxtaan. Ousmane Sonko mënu ko seeti, amul accès ci moom. Bu jugoon dafa dem, du génn këram. Ousmane Sonko ñi ngi ko barricadé 48 heures wala lu ko ëpp.
Est-ce que ci loolu jot nga am ay information ci Ousmane Sonko, ci loo xamante ni peut-être révélation la doon loo ñu mën a baaxee?
Waaw, Sénégalais yu bëri ñu ngi wax ne mi ngi këram, mi ngi këram, mënut a génn, mënut a dugg. Bëri na tey ku mer, looloo ko naqari. Doomu aadama bi ñu jël mettre ko ci benn situation boo xam ne mënoo comprendre lu ko waral, mënoo na ordonnance juge, mënoo wax. C'est-à-dire faut que le président, yëf yi ci loxoom la ne, caay bi moo ko yore, moom moo mun a wàcc nu mu tudd apaiser tension bi.
Ñenn ñi tamit ñi ngi ruumalaat ni mandat d'arrêt bi moom signé nañ ko ba noppi et que tamit mënees nañ koo jëlee à tout moment. Loolee sax nekk lu nga xamante ni démb ministre de la Justice dëggal na ko.
Kii ñu condamné, réew mi nekk ci situation bi, buñ ko jëlijee, ñun fuñ jëm? Waaye politiciens yi, nañ ñu yërëm penda, nañ ñu yërëm, nañ yërëm Sénégalais yi, nañu am suñu yërmande. Sénégalais yi ngi bëgg a dee. Ñu ngi ko condamné, ñun ñu ngi dund presque, ñu ngi ci buntu safara. Buñ ko jëlijee, fuñ jëm penda? Nañu yërëm Sénégalais yi, nañu yërëm maire yi toog seen kër di nooyi lacrymogène yi di sëkkat, nañ yërëm xale yi di wadd ci tali bi, nañu yërëm ñi seen business yi di yàqu, nañu yërëm réew mi. Réew mu metti déjà, ñu ngi jëm ci ay fête bu mel ne Tabaski, benn Sénégalais mënut a liggéey, xale yi mënuñu jàngi, livreur yi mënuñu am dara. Waaye léegi borom kër bi doon livreur di joxe dépense au jour le jour nag, nu muy def moom?
Mais boo nee nañ ñu yërëm, lan nga bëgg wax foofu? Verdict bi nañ ko teg ci suuf.
Nañu dem, waxuma waxi verdict, verdict lu ndaw la. Réew mi sut loolu lépp. Les politiciens nañ dem toog waxtaan ngir génn ci impasse bii. Loolu muy dëgg. Verdict ak procès yooyu yëpp du dara, réew mi ko tiim. Verdict bi, justice moo ko joxe. Justice boobu benn exception la ci réew mi. Waaye léegi bu réew mi nërmeeloo nag, institution boobu dafay taxawati. Nañ trouver impasse, porte de sortie ci impasse bi, ñu toog waxtaan, jiital l'intérêt général.
Tout à fait.
Sauver ce pays pendant qu'il est encore temps.
C'est important.
Président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan, di la ñaanal encore une fois. Abdou Diouf mujjee na puso bi réeru, Abdoulaye Wade mujjee na ko réeru, warut a réer sa loxo. Président, dañ lay ñaan lillaay war a suuli, dañ lay ñaan yëkkatil dox jéego yoo xam ne dana apaiser tension bi ci dëkk bi. Yow rek yaa ko mun fi mu toll.
Cheikh Ousmane Touré, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf soxna Penda.